Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, di nuyu suñu sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaty. Tey ñu ngi fii si Pikine, ñëw seet si ki nga xamante ni muy Père Pape Sarr, nekk ancien gloire. Bu ñu nee Père Pape Sarr nag, nekk ancien gloire, mu bëri ndoog ki nga xamante ne ñoom ñooy Père Dégol, ay Jules Balde, ñoom ñëpp. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom li nga xamante ne moom mooy actualité bi, situation Pikine ak li nga xamante ni moom mooy làmb yi jëm suñu kanam. Moom nag dañ koy bàyyi nag mu nuyoo. Père Pape Sarr di Mbacke nan Mbacke Ba.
Numéro 2, waaw.
Waaw, mu bëri fi lu nekk. Ah, tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Père, maa ngi leen nuyu.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di ñaanal ñoom Pape Diop, ancien gloire yi, képp koo ci xam ne yaa ngi jagadi, Yàlla may la wér. Di ñaanal Sénégal yëpp, Yàlla defal ñu jàmm, defal ko njaboot gi yëpp, ndax bu njaboot gi amee jàmm rek ñu am jàmm. Di ñaanal itam Kewel Info ba nga xamante ni fépp fu ñu séntu rek foo xam ne moo gën ci ñoom, Yàlla àggale leen fa ci jàmm ak salaam ci daraja Seydina Muhammad Rasulaay. Ñu nekk ñu amee ay information yoo xamante ni yuy jëriñ askan wi yëpp la. Ñu nekk ay jàmbaar, di ay doom yu baax, di ay jarbaat yu baax. Ñoom ñëpp ñu leen di ñaanal ci ñi nga xam ne ñoo wàllu yore wàllu technique beeg wàllu liggéey bi yëpp. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax baax, di leen gërëm, di leen sant ci seen taxawaay fii ci Pikine.
Père, nga nekk ancien gloire, bëri ndoog ñi nga xamante ne ñoom mooy Jules Baldé, ay Dégol et tant d'autres, bari nañ. Tey boo ñu doon wax Pikine bu njëkk ba ak bii, ban différence la?
Waaw, Pikine bu njëkk ba ak bi am na différence, mais boo seetee différence bi ci nekk mooy ñële dañ ko amoon ak amour te xaalis amul woon. Ñii nag dañ ko am ak amour ba pare xaalis am ci, mais dañuy ay xale. Waaye bu fekkente ni Pikine gu njëkk ga la, ci diggante Pape Diop ak Boy Niang numéro 1, nekkoon nañ fi doon ay mbër, dem ba nga xam ni Pape Diop mi nekkoon suqu Boy Niang, dem nañu ba nga xam ne ñoo tolloo ay adversaire, mais Boy Niang retiré wu na dem Thiès di fa ngemboo di bëri si te ñaawul. Demaat na ba dellu si sax moom Boy Niang, fekk ñun ñu màgg toll ci suñu diggu doole, mu géré ñu, def lu bëree bëri ci ñoom, ñu ànd ak moom ànd bu rafet rafet boobu sëñ Modou Kara jël ko yóbbu ko Fass. Mu metti woon ñu lool, waaye lépp ànd nañ ko ci jàmm ak salaam ba Yàlla jeexal lépp tey, ba Yàlla tey def na newatu fi. Waaye ñu ngi koy ñaanal moom Boy Niang numéro 1, doon jàmbaar ri fàkk tëdd, baaxoon lool, di nijaay ci Boy Niang numéro 2 mi tey. Ñu ngi koy ñaanal fa mu nekk daal, Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Ku baax la, tasaaroo woon nañu waaye ñaawul woon, te terewul ñu ngi doon ànd ànd bu rafet.
Temps yooyu affaire leader amoon na.
Waa, affaire leader naka jekk dafa am, ndax même Falaye Balde ak Pape Diop, affaire leadership amoon na, waaye terewul Pape Diop respect bi nga xam ne moom la joxoon Fallaye jox na ko ko, ndax ñun nekk nañu ay xale bu ñu nekkee géej, Fallaye tëdd nii ci suuf di wax Pape Diop pour mu daan ko, te muy tër lool, mais nga gis leen ñuy fo, ñun ñu nekk ay xale ba màgg ci ba bëgg sax làmb, waaw.
Après temps yooyu ban génération moo ñëwaat? Gis nañ Eumeu Sène, ay Tyson, feu Tyson Junior, ay ñoom Boy Sey, mais génération boobu tamit nan la demoon ci biir Pikine?
Waa, génération yi sax bi ñuy ñëw dafa fekk en 92 man Yàlla def ma tukki dem Gambie, mais ñoom fëgala consort googu génn ñëw. Waaye ñoom li ñu ëppee chance mooy seen génération bi, comme yéen ak ñoom Bécaye Mbaye nii ngeen ñu tàllale ay micro, amuñu ko woon. Ni ñuy amee ay film souvenir amuñu ko woon. Te boobu lamb lañu, football la ñu gënoon privilégié lamb, parce que même suñu combat préliminaire yi dañ ko daan ñàkkal fayda ba nga xam ni presque combat bu mag bi rek la ñuy wane sax ci télévision bi, yu ndaw yi duñ ko wane. Mais ñu mel ne yéen ak Bécaye Mbaye ñoo may xale yi loo xam ne bu ñu ko xamoon, bu ñuy dugg ci kër mbër du ñu wax ni journaliste bi dafay indi gàllaaj ak yooyu di ko indil ay problème, ndax tey lu ñu am ba ciy taax ay taax, gannaaw Yàlla ak yonent bi yéen a tax.
Ñëw Eumeu Sène ci Pikine nan la demee woon temps yooyu? Ndax gis nañu Eumeu Sène leadership la nekk, koo xamante ni indi na fi lu nekk, nekk na fi roi, mais tey ñëwam, avant ñuy ñëw ci xale yi, nan la defoon biir Pikine?
Waaw, xam nga Eumeu Sène dafay xale boo xamante ni bëre dafay loo xam ne dañ ko war a jàng. Eumeu Sène ak Mbacke ba mi nga xamante ni moom laa nekkoon suqam di Mbacke ba numéro 2, ñooñu dañu nekk ay xale yoo xamante ne xale yi dañuy bëre te xamuñu ni bëre dañ ko war a jàng. Eumeu Sène ak Mbacke dañoo def dojo national.
Pape Diop moo yóbbu woon Mbacke ba dojo national. Eumeu Sène nag xaw ma ku ko yóbbu woon dojo national, waaye sama kër gi la màggee. Man menuisier la, fi la doon jàngee menuisier. Da ca gannaaw na le nag Sàll woon, fa lañ daan bëre. Mu màgg nag, looloo nekk ci moom, moo tax mu nekk mbër. Nde papaam plombier la, sama xarit la, ñoo daan ànd. Léegi nag Yàlla def na mu am xam-xamu bëre. Tyson tamit xam nga dafa soxla koo xam dafa am xam-xamu bëri. Loolu moo taxoon ñu lonko lonko bu rëy. Mais défaite yi Tyson daan am daana metti Eumeu Sène, metti boo xamante ni bokk na ci li ko may lii nga xamante ni moom la am tey.
Taxawaayu Tyson ci Pikine, nan ngeen ko gisee?
Non, taxawaayu Tyson ni ñu ko gisee ci Pikine mooy Pikine dañuy tëddee njaaxaanaay, ndey gi seex lañ. Ndax Tyson ba ma koy gis géej di ko wax ne bàyyil basket bi te ñëw di nga ci am dara, booba gëmu ko woon. Ba dafa ne ma woon sax du ngemb, flottant lay sol. Ma ne ko boo solee flottant, gars yi ay saay-saay lañ, dañ koy xar génne sa waa Yàlla yi, kon del ngemb. Ndax boobu dañoo cotisé woon jënd ay ngemb, mu ciy ngemb, te tey njëriñ loolu yëpp am na. Kon nag normalement xale yi léeg-léeg dañuy fab ay gants di ko xeexee, ndekete ay gants wu combat la, du gant wu entraînement, ñun xamuñu ci dara. Loolu yëpp mënoon na leen ci dimbali ci ay bal yoo xamante day mel ne balu fëgg jaay yu jóge fële, wala salle boo xamante ne tey xale yi mënoon nañ fay entraîner sax te duñu fay, ñeneen di ko fay. Loolu yëpp ndax moom Kaolack la jógee, ñu boole ko ci Pikine, bokk ak moom ndey ak baay. Donc xale yi dañ leen war a yërëm rek, ndax buñ leen yërëmul ba ñuy def ay agression, man mii mën na ma dal, mën na la dal, mën na dal keneen. Te buñ sañoon Sénégal képp ku fi nooyee rek di am jàmm.
Mu dëkk Pikine, bàyyi làmbam, est-ce que après ba mu bàyyi làmb am na suivi, am na lu mu jariñ waa Pikine?
Non, bi mu bàyyee lamb amul suivi, parce que lu tax amul suivi, man am na ay Kaolack waax yoo xam ne bi ma waxtaanee ak ñoom dañ ni ma ñoom sont des professionnels en âge, donc war nañ fi mën a indi médaille bu nekk, mais jàppale wu leen te dañoo tëj ba tàyyi seeni cantine, feesal lamb ji ndi ngir moom. Kon loolu bu ma sañoon daal mu gestu leen, am ay projet yoo xam ne doon na ko tëral ak ñoom, boole ci Pikine tamit, xam ne ñëpp njabootam lañu te mag la, war na leen mën a jàppale bu baax a baax. Mais xam nga xale yi rek léeg-léeg boo leen jàppalee ba mu yàgg am ñu bees ñoo xam ne ñoo ñëw, ñu mel ni ñoom ñoo koy tey di fàtte ñëwoon. Waaye ku tëdd ak sa njëganaay xam yaa nekk ci dëgg wala yaa nekk ci ay lu dul dëgg.
Noo gisee fan yi différent bi am te ne am na ci waa Pikine? Ñu gis ni affaire combat royal dafa xaw a posé, gars yi ñu ngi wax fii, dégg na ci affaire Modou Lo, Boy Niang, Ama Baldé, Boy Niang, mais loolu nan nga koy gisee? Loolu noo ko gisee?
Man yéen waa Kewel Info, te dëgg-dëgg li ngeen di laaj am na solo, te bu journaliste doon laaje ni yéen, xam-xam dina mën a feeñ ci làmb ji, ndax làmb ji ñi ci amul xam-xam te ndargaajoo ko dina bu ñu am xam-xam dañoo bari. Pikine normalement tey kii ngay gis di fils tur bi Sada mi ci la bokk, Abdou Bakhoum ci la bokk. Gis nga kii nu mu tuddati, Thierno Ndiaye, Pikinois la. Ñooñ dañ daan bëri ak Pape Diop. Gis nga ñoxo baay moo daan tëggal Pape Diop. Ñooñu ay Pikinois lañu, ay mag lañu. Man Mbacke ba numéro 2 ci mag yi laa bokk. Am na xam-xam bu ma leen di dimbalee ñu koy jëfoo ci làmb ji. Bu ma neexoon bañ, dégg nga, ñun buñ ñu boolee mag ñi bañ ñoo xeeb lu dul yaakaar ni bu ñu ñëwee seen benn 50 000 daanu ba tax na ñu ñuy daw, amul njëriñ. Wala ngay daw di uti feneen ay kër, amul njëriñ. Dëkk ak nit ñi, xam seen i bànneex ak seen i naqar moo gën. Loolu moo am solo te xale yi loolu la ñu manqué. Bu ñu boolee magu Pikine yi di waxtaan ak ñoom, billahi wallahi, xam-xam rek moo fi nekk ci wàllu wi nga xam ne moom la ñuy bëree, waaw.
Ci côté Ama ak kii, nan nga gisee combat boobu?
Non, ci côté Ama ak Boy Niang, ni ma ko gisee mooy Ama du xañ mukk njabootu Dégol wërsëg. Ndax lu tax? Seen deret yi dañoo jaxasoo, ndax dañoo amante ay doom ci seen njaboot, kon deret jaxasoo na, nekk na fa. Waaye Modou Lo mi nga xamante ni dafa am ngor, di gor, wane gor, dégg nga, taxaw ak Bombardier, ngor googu bu fekkente ni dafa xaritoo ak Luc Nicolaï, Luc Nicolaï dépensé énergie yëpp ci moom. Normalement tey bu jëlee combat bu toll noonu ak avance bi ci nekk, moom Modou Lo en tant que organisateur ak am encadrement baax, war na ci mën a organiser wu ba jox Ama ndàmpaay, ndàmp ci boppam, ñu fexe ba fay stade bi, indi amateurs yi, ñu bëreel Nicolas, soulagé ko, ndax Nicolas amul lu mu desal ak lu làmb.
Kon da nga jàpp ne Modou Lo moo jaxase?
Dafa handicapé lamb ji carrément. Te le roi des arènes nag, il faut que dañ koy bëre, ndaxte xale yi il faut ñu am objectif bu ñu gis pour di gën a am amour ci li ñuy def. Te loolu roi des arènes bi daf ci am solo trop trop trop. Loolu moo tax daf ko war a bëre ak Ama Baldé, ndax Ama Baldé nag jarul ñu koy ragal. Ni ko Yàlla bindee noonu la ko bindee. Doomu Falaye Baldé la, mbër la, te mbër ay race la. Comme ni nga gisee xar yi nii, am ay laadum, am ay bali-bali, am ay xaru pël-pël, noonu la mel. Ah, Ama Baldé nag wax dëgg Yàlla ci laadum yi la bokk.
Kon da nga jàpp ne Modou Lo moo jaxase?
Non, Modou Lo dafa jaxase lamb ji sax quoi, parce que lu tax mu jaxase lamb ji mooy am na moyen yoo xamante ni war na mën a dépenser pour bëre ak Ama Baldé, ndaxte Nicolas xaritam la te amul fu mu jaarul ak moom ci wàllu teranga.
Mais ku la wax Modou Lo tamit yor na loolu pour mën a tëgg combat bu rëy boobu tamit.
Non, li tax ma xam ni yor na loolu mooy avance bi mu jël contre Boy Niang war na ci mën a régler lu bëre ak Ama.
Kon da nga jàpp ni Modou Lo avant muy bëreek Boy Niang dafa waroon a bëreek Ama Baldé?
Non, normalement tey CNG bu fekkee ñoom ay kilifa lañ yoo xamante ne dañoo taxaw taxawaay bu dëgër, am ay loi te moytu ay loi yu bees yoo xam dañuy jékki-jékki rek di ko def, dañoo war di indi li nga xamante ni mooy dëgg. Dëgg gi mooy xale yi ñu di leen bëreloo ci waxtu wi ñu bëre bëre. Xale boo ci xamante ni charte bëre yi daf ko teggi te loolu du arranger amateur yi, du arranger lamb, ñu sanctionné ko carrément. Parce que ñoom même bu leen neexoon sax ñu teg Modou Lo ay sanction, fab roi des arènes bi teg ko ci benn combat, parce que même mus Tapha Tine bi dafa war a bëri ci roi des arènes, mais handicap boobu ñu leen handicapé dafa doy war, dafa doy war trop.
Est-ce que loolu tamit yéen waa Pikine amoon nañ ci part de responsabilité? Parce que dañu doon wax na 100 % bi, 200 % bi dëgguwul, mais est-ce que tamit réeroo jiixi jaaxa amul ci 200 % bi? Ndax dañuy wax kii bu demee gauche, kii dem droite, te Ama ak Boy Niang ay xale lañ, benn lañ, mais est-ce que nekkul tamit yéen a bëgg a def benn différencier ci entre ñaari camps yi?
Xam nga xale yu ndaw yi nga xam ne ñoo supporté, ñoom seen mbëggeel ak seen ñàkk gis-gis bu sori moo waral ñoom ñooy ruubee. Mais mbëri ci boppam nga xam ne ñoom xam nañ ni làmb ji ci la seen teraanga nekk, ñoom amuñu problème. Ñun mag ñi tamit, billahi wallahi wa taalaahi, bu ñu sañoon xale yi jàmm rek la ñuy am. Donc bu ñu wax 200 % beeg 100 % bi amul, dafay am, parce que lu tax muy am, Pikine c'est Pikine, gox la boo xamante ni ñun mag ñi bu ñu sañoon lépp lu nit di am ci teraanga ci làmb, ci wàllu sport, ñu koy am, te ñun yéene leen jàmm rek la ñu def. Kon xaajoo bi dañuy wax noonu rek, mais bu dara desul lu dul combat di am, da ngay gis fii ñu toog tey doomu aadama du fi mën a xaj, ñëppay jóg, muy mag muy ndaw, daal di boot seen ginnaaw.
Du Baaxum def na sortie, Jules Balde def na sortie, ñoom ñëpp kii naan ay déggool waxuma ak nangam, mais est-ce que tamit ak yéen ni ngeen toll ak Pikine fu mu toll, yéen fi ngeen toll, xam nga, ak 200 % bi, est-ce que jaroon na sortie yooyu yëpp, kii di wax gauche, kii di dem droite, day mel ni comme si c'était que yéen li ngeen di wax dafa nekk nii rek, mais nekkul loo xam te ne loo leen gëm?
Parce que question de manque d'organisation, question de manque d'organisation, parce que Fass dañoo organiser. Mbër bi nga xamante ni day bëre day génne benn 10 millions dugal ko ci seen kees. La deuxième chose, dañoo am porte parole, di bàyyi porte parole bi bu ñu waree wax, porte parole bi waxal leen. Ñun nag kenn ku ci nekk da ngay nekk porte parole di exercer, di wax noo xamante ni ku am dégg-dégg léeg-léeg mu gis ay dérapage yoo xamante ni amu ci njëriñ. Waaye li leer ba leer mooy ñun mag ñi, surtout ñoom dégol ñi nga xam ne ñoo jure doom yi ak Souleymane mi nga xamante ni moom moo boot Ama, ñoom ñëpp bu fekkente ni bu ñu soxloo dara dañ koy waxtaane ci suñu biir, ñu seet ci biir écurie bi ki nga xamante ni mooy porte parole, mu génneel ñu ko, fekk ñu ànd ci analyse yi nga xam ne moom la war a dégager, benn jafe-jafe du am.
Kon da nga jàpp ne ñàkk déggoo moom moo xaw a ñàkk réeroo.
Waa, ñàkk déggoo ci socialisme boobu ñu war a boole ci suñu biir di déggoo avant wax di génn, loolu rek la. Waaye terewul bu combat amee rek ñun ñëpp duñu gis lu dul ndam li na ñëw Pikine, billaahi, waaw.
Kontaan naa ci yow.
Ñu maa la raw, kontaan naa ci yow bu baax a baax, di leen ñaanal, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla àggale leen fu baax a baax a baax ci communication yi nga xamante ni moo gën a kawe ci àddina bi, information yi nga xam ni moo ëpp solo ci doomu aadama bi. Ñu ngi leen di ñaanal ngeen bañ ci am benn rëq-rëq ci daraja Seydina Muhammad Rasul.
Nan nga ko gisee?
Non, Sa Thiès Reug Reug, c'est un grand combat, parce que non seulement dañoo doon bëri, Sa Thiès papaam bu daan bëri day suul tànkam, du déplacé wu, dégg nga. Reug Reug moom itam ku ne wax na leen li nga xamante ni njabootam gi yëpp ay mbër lañu, waaye Reug Reug dafa jàng xeex, ndax élément boobu ñu nekk, képp ku ci jàngul xeex sa musiba ngay nekk. Kon jàng na xeex, xeex boo xamante ni xawma dina ko entamé ci biir combat ba mu déet, mais Sa Thiès am na bëre yoo xamante ni mooy daan Reug Reug, parce que Reug Reug la majeure partie point fort am dafay def ay plaquage. Plaquage nag, képp kuy bitar ñi ak kuy mbotti dalay daan, te Sa Thiès day bëre lu mel noonu. Donc Sa Thiès bërekat la, maanaam am na ay multiprise quoi, mais Reug Reug am na ay prise, mais ay prise am bariwul. Mais combat bi 50-50 la, ku ci ne damay teg samay millions ci diw, da ngay teg rek, mais wóorul ni moom mooy gagné, waaw.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info, ñu dalaloon ko muy suñu papa Pape Sarr. Kon li ñuy wax rek, làmb dafa yaatu, te ñun tamit wax dëgg Yàlla duñ ko xañ kenn. Képp koo xamante ni bëgg nga communiquer ci Kewel Info, dañ lay ubbil suñu porte. Kon li ma wax rek, ñun dàquñu kenn, ku ñu woo dañuy ñëw. Tey am na lu mu bëggoon a communiquer, ñu waxtaan ci, di ko jaajëfalaat bu baax baax, di jaajëfal suma cadre, di jox gaay yëpp dig daje prochainement. Mais ñi koy jaajëfalaat bu baax a baax suñu papa Sada Gueye, maa ngi lay jaajëfalaat, di la ziyaaraat, di bëgge ñëpp, di bëgge waa Pikine. Peace and love.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.